Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wassalaamaani ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu bind siira tey. Noo ngi woon ak yéen ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi muy gane àddina. Kon dañuy wéy ak yéen. Moo tax Suhayli yu jële na ci tafsiram ne Baqi Ibnu Muxallad alxaafis nee na Iblis jooy na wala xaacu na ñeenti xaaj wala jooy na ñeenti yoon keroog ba ko sunu borom ne faxruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka lahnati ila yawmi din. Nee na keroog jooy na jooy ak biñ ko wàccee ci kaw suuf moom itam, ak nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, ak biñ wàccee Fatiha. Moo tax Muhammad ibn Ishaq nee na Hisaam Ibnu Urwata daana nettali jële ci baayam, jële ci Aysa, mu ne amoon na ab yahud bu nekkoon Makka di yaxantu, maanaam di commerce. Guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, mu wax ci jataay boo xam ne mbooloo nga foon ne yéen waa Xuraysin, hal wulida fiikumul laylata mawludun, ndax guddi bi am na ko gane àddina ci yéen? Ah, nit ñi ne ko xamuñu ko de. Mu ne allahu akbar. Mu ne bu fekkee juum naa nga ayul, waaye xool leen, xool leen te ngeen wattu li may wax. Guddi tey gi yonentab xeet wi gane ne àddina, ci diggante mbagg yi am na màndarga. Waaw. Nit ñi jug di yéemu dem seen kër, kenn ku ne xibaar waa këram la yahud boobu wax. Après information bi tas, ñu yëg na nag xad ulida li Abdillahi Ibnu Abdul Muttalib xulaamun sammuhu Muhammadan. Ñu soog am information ne Abdullahi doomi Abdul Muttalib am na doom bañ tuddee ko Muhammad. Nit ñëpp daje daal ne hal samihtum hadisal yahudi, ndax dégg ngeen li yahud bi wax? Ndax information gane àddina xale boobu ndax dégg ngeen ko? Ñu dem ba ca yahud ba, ñu xibaar ko ne ko Abdullahi doomi Abdul Muttalib am na doom biig. Mu ne nañ ànd ak yi ànd, nañ ànd maag yéen ñu dem ba ma gis ko. Ñu dem ba ca Amina, mu ne Amina génneel ma sa doom ji ma xool. Mu génn ko xool ko, gis xool ginnaaw ba gis màndarga bu googee. Yahud ba dafa xëm. Bam xiqee ñu ne ko lu xew, lu xew? Mu ne saxaaba wallahi annubuwatu min bani Israil, waaye prophétie gi génn na ci bani Israil. Waaw, kon mi ngi noonu. Ba tey Muhammad Ishaqa nee na Salih Ibnu Ibrahima nett lañu jële ci Yaxya Ibnu Abdullahi, mu jële ci Ibnu Abdurahman Ibnu Ashad Ibnu Surarata, mu ne am na ñu ma nett li ñoo xam ne du ma leen tuumaal, ñu jëlee ci Hasan Ibnu Sabit, mu ne man de maa ngi nekkoon xale bu ndaw war a toll ci juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at, lu ñuy wax su ma toogee danaa ko dégg, danaa ko wat. Ma dégg benn yahud boo xam ne Yasriba di yuuxu naan yéen yahud yi, yéen yahud yi, ñu dajaloo ci moom, maa ngi dégg la muy wax. Ñu ne ko lu xew? Mu ne biddiw bi nga xam ne mooy biddiwu Ahmad fenk na. Kon Ahmad gane na àddina ci bis bi. Waaw, lii nag xasanun bi majmuhi turuqihi la. Kon mi ngi noonu. Kon yahud yi moom xamoon nañ ko ne xamoon nañ yonent bi, xamoon ne dana feeñ, xamoon ne sax ne bu feeñee dana gàddaay dem Madina. Yooyu yëpp ñoom Xamoon nañ ko. Waaw, guddi gi nga xam ne ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àddina, kenoy buuru Kisra rëng-rëngi na ba fukki pato ak ñeent daanu ca. Waa Faris seen sawaroo fay, te lu ko jiitu fayutoon junniy at. Seen bëtu ndox bañ daan wax saawata, moom itam ngeer ba mel ne ndox amutu ci. Ak seen mobisaan boobu gént gëm gént, moom itam mu jaaxal ko lool. Ba mu xëyee nettali ko, di ko nettali rek, daal di ne bi gis naa gént, daal di nettali gént gi, te mooy ibilan sihaaban taxuudu xaylan xiraaba. Ba mu xëyee di ko nettali rek, ba niñ àggee ci satiix mu firi leen ko. Nga xam ne satiix moomu moo mujj firi gént gi. Te loolu yëpp day tegtale ne arab yi dañ dem ba ili foofu yëpp. Te satiix moomu ba mu leen koy ba muy firi gént gi, moom jotuñu koo nettali gént gi. Nga xam ne daa wax ne moo bisaan bi lii la gént, lii mooy firi gi. Allahu akbar. Kon mi ngi noonu, xibaar bu gudd la, dañ ko tënk noonu. Abdul Masih moom bi mu ñëwaatee ci Mobisaan boobu la ko wax nag, firil ko ne ko seen kano yi nga xam ne moo daanu fukki kano yi ak ñeent, mooy war ne dese ngeen fukki buur ak ñeent, fukki buur ak ñeent ak ñeent. Moo tax seen nguur gi mi ngi daanu ci xilaafatu Usmaan. Kon mën nañoo yem foofu tey ci albidaaya wa nihaaya. Kon mi ngi noonu, bi yonent bi gane àddina, message yi ñu ngi dox, ñuy bégle di ndokkeel, di ndokkeel. Xërëm yi daanu, jum ay jum bi diw di sànni jinne yi, yooyu yëpp xew na ci bis bi yonent bi gane, guddi gi yonent bi gane àddina. Waaw, ak fukki kanu ak ñeent yi ma waxoon ya daanu woon ca foofu. Kaaba gi rëng-rëngi ñetti fan mu soog a dal. Waaw, am na sax ñu wax ne dafa rëng-rëngi ba ànd ak kenoom, ñeenti kenoom yi mel ne lu sujjóot. Loolu mooy màndarga gi waa Quraysh seen njëkk gis bi yonent bi di gane àddina. Allahu akbar. Loolu yëpp am na. Iwaanu Kisra wax naa fukki poto ak ñeent ya ca daanu, te dañ koo tabaxoon tabax bu xereñ, tabax bu dëgër, nga xam ne warta daanu. 20 at ak nangam sax nañ ci di ko tabax. Bokk na ci yooyu seen ndaxu saawata moomu dem. Waaw, bi yonent bi gane àddina muy waaw kongu mel ne musta am ndox. Waaw, ak wax naa ko sànq, gént gi moo bi saan géntoon. Kon du jar ñu ci ñëwaat. Loolu yëpp nag boroom xilaas saxab alxaaji Malik Si radiyallahu anhu ñëw na ci. Nee na waxat tawaalat alal afaaqi wattasalat busral hawaatifi fi milaadihi lkarami. Waxat tawaalat toftaloo na alal afaaqi ci gox yëpp, wattasalat te jokkoo na Busral xawaatifi. Xawaatif mooy looy dégg kàddoom te doo gis jëmm ji. Fii milaadihil karami xarat li mawlidihil awsaanu wan baxasat sawaaqibu suhbi tarmil jinna bir rujumi. Allahu akbar. Waaw, jumi bi diwi di sànni sawara jinne yi nga xamee ne dañ doon sàcc ci information. Waxarat ay saxatat rod na. Al awsaan mooy xërëm ya. Guddi gam nga ne àddina rek xërëm ya dañoo daano. Wan sax wan baxasat sawaaqibu suub tarmil jinna bir rujumi. Kon mi ngi noonu. Lum ci tegaat nee na tasalsalat ustuwaanaatil muluuki ka kaxbati salaasata ayaamin falam taxumi. Mooy li ma waxoon sànq rek. Waaw, kan yooyu moom itam màbb ba tey it kaaba ga rëng-rëngi moom itam ñetti fan. Maalat mamilan maal arkaani aw sajadat taazima mustawjibi taazimi muxtarimi. Mooy li ma waxoon léegi rek, kaaba gi ñetti fan yi nga xam ne rëng-rëng na ko ak lu mel ne jëm ci sujjoot. Wa fil wilaadati minhu ljafnatu in xalaqat wal inqilaaqu ujaabun inda xawmihim wa qad hawat surafaatu lbayti wan hadama al iwaanu wal maau mislu naari fi zarami wal mubisaanu ra'al abaalu xaidatan xaylan xiraaban tajuubu dajla bil xadami. Abdul masihi satihan jaa sailhu mujibahu wa huwa qad awfa ala sabimi. Inna tilawata qad baqat wa qad zahara walil xirawata waylal fursi wasaami. Sa yamlikoona yaddan minhum, yaddan googu mooy 14. Axi malikan misla surafaati lam yaxta min al kalami. Sa yamlikoona yaddan minhum, yaddan googu mooy 14. Kon mooy li ma waxoon rek, moom la indiwaat ci kimtaan yi nga xam ne feeñ na bi yonent bi di gane àddina. Gént gi moo bisaan gént ak kana ya rot ak sawara wa fay, yooyu yëpp borom xaatimatu durar alxaaji Muhammad ibnu alxaaji Abdullahi Ñas indi na ko. Nee na xamadat naaru farisa baada ma taala tiraamu laha waqaadal maau. Gis nga moom itam indi na ko, mooy sawara wa fay ak aynu saawata boobu nga xam ne fer na. Wara al mobisaanu xaylan iraban xataat dijlata wa fiha liwaau wali abdil masihi xaalasatihu ma atat xan shiqi bihi l anbaawu kusirat jafnata kafawha alayhi aw li samsi xad yakunu xitaaw. Mu ne wala fatxil jinaani xad daa dikru wa tawaala min al bashiri nidaaw. Noonu la ko toppee ak jum yooyu nga xam ne moo doon dàq jinne yi, manaxal jinn min maqaaxiri samin suxubun tarmiha bihal umanaaw. Waaw, Makka daal di naat, axsabat ardu makkata yaa laha is walidal Mustafa wasaalal xanaaw. Waaw, saqatat min iwaani kisra alayhi surafaatu bi xadriha al umaraaw. Mooy li mu waxoon rek, mooy fukki kanu yi ak ñeent nga xam ne fukki buur ak ñeent moo leen dese. Maala minhul baytul xaraama sururan yaa lahu wal ardu isdahat wasama, mooy kaaba ga rëng-rëng googu mu rëngi woon.
Wax na ko feneen sax sulsilat kaxamatul ilahi salaasan is ata min daa it dalali shifaaw. Kon noonu la ko waxee. Moo tax li ñu wax ni yëpp Sëñ Tuubaa indi na ko ci Jazbul Xuloob, xasiida gu neex googu, xasiida gàmm googu, xasiida tagg googu nga xam ne sëñ bi indi na ci ay temi 185 bayit la tolloog annabi Muhammadin. Allahu akbar. Baat boobu nga xam ne mi ngi ci biir xasiida gi, boo calculé Muhammad 92 la, annabi moom itam boo boole ñaari baat yooyu moo la jox 185, tolloog limub bay di wasalliman yaa samadi ala nabi muhammadi. Annabi muhammadi boo ko arrêté moo la jox 185, mooy limub bayiti Jazbul Xuloob. Nga xam ne xasida ko ku koy jàng faaw sa xol xëccu jëm ci Yàlla, ku koy jàngit faaw suñ borom dana la xamal yu fàddu yoo xam ne nii duñu bari ñoo koy xam. Waaw, am na ci bayit woo xam ne nii fu ñu robe ab néew boo ko jàngee waa ahlu badrin teewoor boobu. Waaw, xasida gu neex la, xasida gu doy waar la, xasida gu yéeme la. Waaw, moo tax gis nga mag ñi baaxoo nañu rob bu ñu saan dem da nga dégg ñu jàng mu jug jës bu, ndax bayit woowu ma ngi foofa. Waaye da nga dégg Sëñ Tuubaa ci biir jës bu mu naan xawat xawaariqa badat ani ruwaati sabatat ka misli naarin ut fi at mi xam mi di xami. Bokk na ci xar baax yi feeñ ci guddi gi yonent bi gane àddina te nettali ko, waaye nettalikat nettali ko te muy lu sax, mooy sawara woowu fay nga xam daan nañ ko jaamu, ñu di ko jaamu, sawara woowu tàkk na junni at Mustafa yi. Guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee la sawara fay. Waxay ni saawata allati xat atumat wa jallat lil fursi wa jallati lil fursi xablal millati wa suyirat kal hadami. Te mooy ndox moomu di saawa nga xam dafa màggoon réyoon ci waa Perse yi, waaye dafa jékki-jékki mel ne lu amatul, wa suyirat kal hadami. Wa kan qidaari shuhabi tardan li ahli riyabi xan samihi axbaari nabi war a jox bi na demi. Jinne yi daan dem ci kaw di sàcc information, moom itam ay jumu bi diw di leen dàq ngir ñu mën a déglu information yi am ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Turida fiha bin nujum ani samawati rajim wa farra xaatiran yulim bi hisbihi saabakami. Moo tax mu ne sataa hiina wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man la fuaadu bil hakmi nuurun xasimun xad yara bihi qusuuru qaysara man kaana fi ummul xura makkata xayru xurumi. Bi yonent bi gane àddina rek ñu gis leer gu màgg ba ñu gis pale xaysar yi, romain ya. Ku nekkoon Makka, Makka bi nga xam ne mooy gën gi xurum, di gis xusóoru xaysara yooyu. Iwaanu kisran sadaa fiiha wa xabdu rufiha samkon lahu fartafa nahwa saman karami. Mooy ñeenti fukki pato yooyu ak fukki kenn yooyu ak ñeent yooyu moom lay ci ñu foofu. Xata sarirun kasara, lal bi mu toogoon sax dafa damm, li ajli hawlin ihtira, ngir ak tiitaangi yoo xam ne gaar na ko min nóori afdal wara, ci leeru gën gi mi def. Rabbi alayhi salaam, sama borom Yàlla nga julli ci moom. Kon gis nga sëñ bi nii la ko indee ci xasida gu neex googu moo wax léegi di Jasbul Xuloob, nga xam ne sëñ bi way na ko ñaari yoon, way wu njëkk wa ak way wu mujj wi. Wu mujj wi moom lañ yor nii. Bu njëkk ba moo tàmbali noonu xamidtu rabbal alamin hamdan yadoomu kulla hin. Ñu ànd ak sëñ Moussa Ka, li ñu fa wax léegi nii mu tënkal ñu ko ci way wolof yu neex. Nee na déglul ma wax la fi xar baax yuy lanaa saharat guddi juddik Mustafa ñool Makka yallaahu. Xawat xawaariqa aadaatin jalat sanama laylatu mawlidihi lil kufri yallaahu. Keroog ba ñool Makka feeñee, Makka bii bisa rëy, yowmal wilaadati lil muxtaari yallaahu. Lama badal Mustafa niiraanuhum xamudat xaadat buxayratuhum lil hawli yallaahu. Mu firi bayit wi, seen dex ya fer na keroog, seen taale fay na kamaj, te mas la fay alfa aamin booba yallaahu. Taal yooyu musta fay junni at. Wa aynu saawata, réewum fursi gis na mu fer te mas la fer alfa aamin sàmma yallaahu. Diggante Hamdaan Ak ñooñ xum ñépp gëlëm, réewam xajam ñépp waaroo waaru yàllaahu. Bur Yàlla dàkku na saytaane kuréel ya mu xam, taal jumam ya sànni ko mook taal jum ya sànni ko mook mboolama yàllaahu. Iwaanu Kisra Abul asnaami munsadiun fa samkuhu li anu sarwaana yàllaahu sarwaanu yàllaahu. Péyam ba toj na rajax, néegam ba xëy na mabax, mébal ya xëy na tasar ak weer yàllaahu. Leer ak rasulu ga sallallahu moo fa melax, nekk dënnu toj taax ya tas mbooloo ma. Seen buur ba mag ba anoo sarwaan moo ko tabax ngir fonkuk jaamu xëram, waaye rus na, waaye rus na yàllaahu. Waa di saawaatu ndox yay walwali safi dex te mës la xam ndox di àllab tukkal yàllaahu. Laajal borom burda lii la barsan ji wax mu dëggal, saa xatte bi wolofal ngeen, saa xatte bi wolofal ngeen xam ko yàllaahu. Ka anna bin naari maa bil maai min balalin xusnan wa bil maai maa bin naari yàllaahu. Xadistanaarat bi nooril Mustafa baharan xusuuru xaysara ñenday saam ya yàllaahu. Diggante ummul xoraa ak xaysara di melax, waa saam di seenanteeg waa Makka yàllaahu. Was daarati samsu nuuran xat ala xamaran li mawlidil Mustafa al muxtaari yàllaahu. Wa axdaratil ardu bil milaadi yowma bada waxat talaatamatil amwaaju yàllaahu. Wa asmarat kulla asjaarin li baldatihi waxat namat barakatul hami yàllaahu. Wa hinda masqati raxsil Mustafa abadan tanfaxu raihatun lil yawmi yàllaahu. Kon li doon wax nii la ko sëñ Musaa Ka tënkee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.